Ci arène ndeysaan Koromak Dione Ndiaye, 17 décembre 2022. Ngor Sarr Diohine, Babacar Ndong. Babacar moo ñu woon ginnaaw, Ngor Sarr Diohine moom lañ jàkkaar lool. Waaw, diggante Ngor Sarr ak Babacar Ndong, final poids léger fii ci Ndiaye, arène Koromak Dione. Waaw, Ngor moo ñu woon ginnaaw ndeysaan. Babacar Ndong, Ngor Sarr. Waaw, Ngor ndeysaan dafa mën a bëre moom Ngor, moom la ñuy wax Jine Joyin. Arbitre, arbitre. Ngor Sarr, Babacar Ndong. Waaw, ñaari mbër yaa ngi bëre. Ngor lonku na ko ndeysaan. Ngor dafa mun a bëre moom Ngor, kar masha Allah. Ngor Sarr, Babacar Ndong. Ngor daan na ko, jël ba rëy na. Ngor Sarr Diohine daan na ko. Jine Joyin daan na Babacar Ndong. Waaw, Ngor daan na ko. Ngor jël na final poids léger fii ci arène Koromak Dione Ndiaye Fatick.
General TV, don't give me that, give me goal, camera man. General TV.